Boy Mar numéro 2 ndeysaan moo nekk noonu. Prince bu ndaw ñëwagul, Prince bu ndaw moo Fils de Mbaye la ñëwaguñu. Ndeysaan Ada Fass waa daa daanu. Encouragé leen ko ndeysaan Ada Fass Junior. Caatu Bambilor xaw ma ban position lay bëre ndax yoruma programme bi global. Photo yi par benn benn laa yor. Ada Alba suba lay bëri. Ada Alba suba lay bëri. Mooy bëri grand combat suba bi moom Ada Alba. Ndeysaan Bébé Reug Reug isa ñàkkul. Bébé Reug Reug bu ma jumul moo doon bëree premier combat bi. Fekkuma fi. Mame Fallou maa ngi lay ziar. Ñoo la raw. Ndeysaan cinquième combat bi moo nekk noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Karara moom lañ jàkkaar lool, waaye Boy Mar numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw noonu. Boy Mar numéro 2 ak Karara. Omar Diop maa ngi lay bëggee. Karara moom lañ jàkkaar lool, Boy Mar numéro 2 moo nekk nii. Présentation bi moo nekk noonu, xale yi dañ leen fàtte présenté na doon soufflé. Cinquième combat bi leen toll noonu. Après Itilaire mooy ñëw. Karara yëkkatil sa loxo. Ndeysaan Boy Mar numéro 2 tamit mi ngi noonu. Combat Itilaire bi, combat bi jeexee Itilaire mooy ñëw. Bi ci biir géew bi bu jeexee Itilaire mooy ñëw. Maam Cheikh Fam maa ngi lay bëggee, Seydina la. Maam Cheikh maa ngi lay ziar di la bëggee. Cité bu Yoff waaw mooy tuus. Caatu Liyo moo daan Ada Fass Junior. Caatu Bambilor numéro 2. Mu ngi noonu cinquième combat bi. Cinquième combat bi moo nekk noonu, arbitre baa ngi noonu di leen xool ba xam ni nañu nii nañu. Fils de Mbaye ñëwagul, Fils de Mbaye bëreegul. Layla Dieng maa ngi lay bëggee. Waa di la wax gars yi partagé leen live bi mu yëg. Live bi bëgg naa mu romb nii. Bëgg naa mu romb nii. AS Cambérène seen mbër mi bëreegul. Karara moom lañ jàkkaar lool. Boy Mar numéro 2 moom moo ak Karara. Boy Mar moo ñu wan ginnaaw, Karara moom lañ jàkkaarloo. Boy Mar numéro 2 moo féetee droite. Nee naa la rakk la ci ki nga xam ne moom mooy. Attention, Karara yenu na ko ba ci kaw dóor ci suuf. La ilaha illallah, jël ba gaaw na. Combat. Eh Karara. Karara def na njombe. Karara def na njombe. Karara bëri na bëri bi daan na daan bi. La ilaha illallah, yenn bi rëy na.
May ma ralentir bi, ralentir bi, ralentir bi.
Ralentir baa ngi noonu, yenn bi rëy na.
Waaw waaw.
Xale bi mën na bëree. Moom Karara. La ilaha illallah. Talba ñëwagul. Ndeysaan Boy Mar numéro 2 ana ay mbokkam nañ ko ñëw jël si ndeysaan. Oh lamb la. Boy Mar di courage. Ndeysaan waaye suba mat kii nga xam ne mooy Baye Mass moo ñu fi woo ndeysaan Ada Alba la.
Ak Jinne bu Ndaw. Waaye xale bi bëri na.